La këj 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 te dëgër këcc. Traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Voilà. Grand problème timing la ñu am de, on démarre. Grand, xoolal kii bi, lumière bi, lumière bi. Ayca ayca, mi ngi noonu tubarkalla i rajo 93 Cheikh Sarr. Ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax auditeur u i rajo yëpp, ñu ngi nuyu tamit internet yi nekkee ci page officielle bu i rajo, di wax auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mais maa ngi remercier bu baax a baax suma naataango yi fi nekk, suma ay mbokk animateurs yi fi nekk, waaye tamit presse bi fi nekk, moo xam ñu nekkee ci presse bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di bëgg baax a baax. Cheikh, c'est bon? Ayca, mi ngi noonu. Donc dañuy daal di commencer waxtaan bi comme 12 heures pile pile nag dañu war a jël journal. 12 heures pile dañu war a jël journal, ñu fexe góorgóor waxtaan bi xaj. Di nuyu ñëpp nag, di balu àq ñëpp, tey bal àq ñëpp, di souhaiter une très belle fête à nos amis chrétiens. Ñaan suñu borom nangul leen li ñu jaamu, te it nag mu dotti ko ci réew mi, ñëpp mën cee jariñu. Ayca sama gars yi, mën nañ commencer waxtaan bi, mais musuma xam ni conférence de presse ni la neexee.
Waaw Cheikh, ñi ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay. Ibbi leen micro yi, c'est bon.
Cheikh, ñi ngi lay nuyu bu baax, di la jaajëfal itam ci ni ngi ñu woowee tey ñu ñëw fekk si la fi nga xam ne moom mooy ci i rajo.
C'est partagé.
C'est la première fois un animateur oote conférence de presse bi ni mel. Nga gis site internet yu mag yëpp di yëngu ci wàllu joxe taskatu xibaar. Daal di ñëw. Première question bi ñu lay laaj, Cheikh, laataa ngay ñëw ci maay seen baay ak maay seen maam, Cheikh, sa début tuuti rek nga ñamal ñu ci naka nga def ba ramper ba yegg si fii nga yegg si fii tey, toog ñëpp di la déglu, nga ne yaay seen baay.
En fait, xam naa sama jaar-jaar moom du ci xaj, mais damay dëxëñ rek. Animation à l'âge de 11 ans laa ci dugg di animé ci ngént yi, dëj yi, ceet yi yëpp, dëj sax damay animé. Donc bi ma ko waxee sama benn xarit, danaan ma dëj noo ci animé? Ma ne ko damay ñëw teg ay alxuraan, des fois imam wax ba pare, ma daal di jaajëfal imam, dëxëñ li imam wax, daal ni fa tabaarakallah imam, jërëjëf, li nga wax ci aay bi am na solo, ndax Yàlla nee na kullu man alayha fanin wa yabqa. Yooyu noonu di ci dugal samay cabaxal. Donc animation lu yàgg la ci man, mais bu dee rajo, maa ngi commencé rajo en 99, dëkk bu ñuy wax Kër Momar Sarr, fi ma juddoo, yaroo fa, màggee fa. Donc tey mën naa ni def naa 23 ans de carrière ci wàllu rajo. Donc su ma nee mën naam sax, bu ma nee xam naa rajo damay jum, ndax man à chaque instant damay jàng. Kon def naa 23 ans de carrière ci wàllug rajo. Bi ci tege moom mooy que ni wax nga pour la première fois un animateur woote conférence de presse. Su ma juumalit, yaakaar naa c'est pour la première fois coowal animateur jib ci réew mi. Su ma juumula, daan nañ dégg animateur toog fee di clash beneen animateur, mais coowal animateur boo xam ne animateur yëpp jóg, c'est pour la première fois. Du dëgg. Loolu nag li ko waral xëy na benn kàddu bu jóg boo xam ne man maa ko wax, te kàddu boobu li tax ma wax ko, ci kanam tuuti nit ñi danañ xam li tax ma wax baat boobu ne man maay seen baay. Xam nga, boo xoolee réew mi dafa am ñun ko bokkal, réew mi dafa am ñun ko bokkal, te kenn ku ci nekk ma gis ñu am lu ñuy doxee. Tey boo xoolee politiciens yi dañuy jël dëkk bi yëngal ko waxtu wu leen neexee, ñëpp di coow politique politique. Bu ñu paree nga gis mbër yi tamit jël yëngal dëkk bi ni mu leen neexee, kenn ku ne di wax. Beneen bi ci tege, bu leen neexee tamit rappeurs yi tamit jóg clashante seen biir, kenn ku nekk wax. Beneen bi ci tege mooy da ngay jékki ci gis jaaykatu saabu yi, kenn ku nekk jóg yëngal dëkk bi. Ah, des fois nga jékki gis influenceurs yi, kenn ku ci nekk jóg yëngal dëkk bi. Dem na, dem na, dem na ba ci sax ñi nga xam ne ñoo bokk dëkk bi, kenn ku nekk daal di toog di yëngal dëkk bi. Te ñun li ñuy wax ñoom duñ ko wax. Ñun animateurs yi, li ñuy wax ñoom duñ ko wax. Mais seetloo benn affaire, dafa am ak wuute gu ci nekk. Clashante entre clashante bi dox ci diggante Nu mu tuddoo ci politicien bi ak beneen politicien bi, di clashante bi am ci diggante influenceurs yi, clashante bi am ci diggante mbër yi, clashante bi am ci diggante ñi nga xam ne moom mooy jaaykatu saabu yi. Gis nga seen clashante bi, mag mënu koo déglu, dañuy saagante, di yàkkante lu nekk, di waxante xeme. Mais xoolal clash animateurs yi, kaf fo ree. Vidéo boo ci gis da ngay retaan, vidéo boo ci gis da ngay kontaan, vidéo boo ci gis ay ree, ay ree, ay ree la lay jural. Loolu mooy wane ni kon ci biir animateurs yi y a que des hommes de valeur, ay nitu valeur yi ci nekk. Sànq maa ngi lay wax, yàgg nañ ci animation, mosoo dégg coow la animateur pour la première fois. Loolu moo lay wan ni ñun ay nit yu civilisé lañu. Loolu moo lay wan ni ñun ay nit lañu yoo xam ne ñu ngi sóor suñu bopp. Te pourtant li ñuy def, président de la République mënu ko, li ñuy def ministre mënu ko, député mënu ko, li ñuy def ñu bëri ñu ngi ci réew mi doon ay kilifa mënuñu ko. Di xëy chaque jour di wax, di wax, di wax suba, di wax ngoon. Yàlla sagal la, suturaal la, mosoo dégg animateur bu jóg ñu ne la li nga wax tuub ko. Mosoo dégg jékki-jékki ñu ne animateur ba wax na lu rëy, musul am. Est-ce que dégg nga baax fi may waxee? Ça veut dire que kon ñun métier bu noble bi ñu nekk, ñu ngi koy respecté. Métier bu noble bi ñu nekk, ñu ngi ciy góorgóorlu di ko rafetal, di ci am lu nekk. Est-ce que comprendre nga bu baax fi may waxee? Tey jii un animateur dafa am ay jikko yu bëri yu mu war a làmboo, te la plupart ñu ci bëri am nañ ko. Un animateur, animation du métier, animation mission la, du métier, mission la. Li tax ma ne du métier, tey boo demoon ba ci corps, ba ci fi ñu bind métier yi ne ci Sénégal gépp, doo ci fekk turu animateur. Métier yi ñu bind, corps de métier yi ñu bind yëpp, boo demoon bi fi état bi bind corps de métier yi, doo fi gis ñu ne métier animateur. Doo ko gis. Da ngay gis kon animateur kon missionnaire la. Li ngay doonee missionnaire mooy da ngay xëy 10 heures ba 14 heures, 10 heures ba 12 heures, da ngay am lu la naqari ci sa kër, da ngay am lu la metti, da ngay am loo xamante ni sa biir xol kenn doo ko mën a wax kenn, mais da ngay fàtte loolu lépp di bégal jàmm. Kon animateur éducateur la, animateur régulateur la, animateur sociologue la, animateur historien la. Ma faram-fàccee la benn bu ci nekk. Li tax ma ne animateur éducateur la, animateur bi mi ngi animé teg mbalax. Ci biir mbalax gi muy teg, rap bi muy teg, wala musique bu mu mën a teg, léeg-léeg mu jékki-jékki tabaxal fa benn kàddu boo xam ne defar na nit. Am na jigéen joo xam ne tey jii mi ngi ci biir këram toog di sëy, di xaar borom këram, saa di xaar heure bu ñëwee tey mu ma ñaan ko baat. Animateur bi di animé teg benn way boo xam ne way waa ngay wax sëy. Jigéen ñi muñ leen, ku doon yoroon ku leen nangam sàngam, jigéen ñi nangam sàngam, nga jël way wa teg ko daal ni benn sëy neexul. Góorgóorlu leen seen sëy yi, jàpp leen seen sëy yi, liggéey ndey ay añu doom, wax jam ka jaloore ba moom day fàtte sax ne amoon na problème ak borom këram, ba bu borom këram ñëwee da koy indil jàmm. Nga gis un directeur de société boo xam ne dafa jóge ci këram, am lu ko naqari trop, njabootam teg ko ko wala dara teg ko ko, mu dugg ci otoom di dawal di dem bureau, dégg benn animateur teg benn way naan ko lu metti góor lay dal, jom ja nekkoon ci diw, ngor ga nekkoon ci diw, lu metti yàgg na ci réew mi, di la jam jaloore ba yow mi directeur de société bi nga fàtte sa problème. Ba boo egsee sax wala boo gën nga am problème, saa boo amaan problème da ngay ñëw sëf ko sa waa sa sëf ko ñi ngay liggéey ndool. Animateur bi di la jam jaloore, di la wan ne jàmbaar nga, yaa def lii ci réew mi, société bi yaa ko ibbi, réew mi di ci jariñu nang nga egg ci société bi. Wala boo gi bàyyi leen bu ngeen amee seen i problème mu kër di ko sëf seen employé yi, yedda la ba boo eggee ci société bi da ngay ñëw jàmmook ñëpp. Animateur bi da koy def. Animateur bi mooy fekk am réew waroon takk plus de 14 millions habitants wala lu ko ëpp, nga toog sa kàddu peut-être ndaw na, waaye am na ñaar ñoo xam ne, ñett ba juróom ñoo xam ne boo leen ne bu leen sànni xeer duñ ko def. Ñu waroon dem sànni ji xeer tey, nga wax ne nañ woote jàmm ci réew mi, ndax jàmmi réew mi mooy jàmm, mooy suñu jàmm. Ñi fi nekkoon jàmm lañ fi dem, nga jàmm ka jaloore ba day toog biir këram, du dem sànni ji xeer, du yàqal kenn. Animateur a koy def. Animateur mooy fekk nit koo xam ne am na lu mu def ci réew mi, nga fësal turam ba nit ñi xam ko. Mooy li sama maam daan wax: dee leen waxal ñi baax ñi, dee leen fësal ñi baax ñi, ndax ñi bon ñi mbaax te leen ñu mën caaroy ngir mën a baax. Animateur day def loolu. Kon c'est un éducateur, c'est un régulateur. Animateur ci boppam, li ma ne sociologue la. Day faj. Animateur day faj. Animateur moom mooy médecin bi lay faj te doo jënd te doo wut rendez-vous. Fa nga toog ngay toog ca biir palais ba, sa bureau, Sa barabu liggéeykaay nga toog fa, mu consulter la, xam lii sa jàngoro, faj la, te jegewu la, loo xam laalu la, te rajo rek la toog di wax, wax bégal la ba nga fàtt sa naqar. Loolu animateur koy def. Animateur yi ñëw ak darajaam bi ko Yàlla may, moom mu xam ne am na lu ko Yàlla may, mu fàtte lépp, teg musique di ci fecc, ci fecc ma ak di yuuxu ba nga bég ci. Loolu du jaamu Yàlla? Kon animateur bi su góorgóorloo ci liggéey, mën na ci am Yàlla, mën na ci am nit ñi, mën na ci am àdduna, am ci àllaaxiram. Du dëgg?
Dëgg la, Abdou Aïcha.
Voilà, Cheikh, say biir wax yaa ngi koy wax, il y a beaucoup des animateurs yu nga xamante ni ay corrompus lañu. Ñu gis ni musique fi mu nekk ak ni mu évoluer, yenn musiciens yi rek la ñuy gis ñu koy teg seeni son, te yenn artistes yu ndaw yi ñu ci bëri da ngay waxtaan ak ñoom, dañ naan la dem naa ci Cheikh Sarr wala dem naa. Lu tax ma jël exemple ci yow nag, parce que da leen toogal. Mais dañu ma sa son pour mu jàll, il faut que nga jox ma 50 000, il faut que nga jox ma 40 000. Est-ce que loolu tamit ci métier animateur la bokk?
Je pèse bien mes mots. Ma waxaat, waxaat ko, yàgg naa ko wax. Boo tàppee ci YouTube bi, di nga gis ay nit yu ma seedeel ni ñëw nañ indi seeni son, ma teg ko te joxuma leen dara, te joxuñu ma dara. Bëri na ci, bëri na ci ay waykat yoo xam ne indi nañu seeni son, ma déglu ko, teguma ko. Man Cheikh Sarr, amul benn waykat ci Sénégal, ma waxaat ko, bu mës a génnee single ger ma xaalis pour ma lay tegal sa way. Am na benn seede boo xam ni rakku Souleymane Faye def na ko ci man. Mook Souleymane Faye ñoo bokk ndey ak baay. Mu ne goy naa sama way ba way ci sax kilifaam. Mu ñëw ba ma ko joxee way wi, dafa ni ma: "Grand, man soxlawuma ku ma jox xaalis pour ma teg sa way. Way wu neex laay wër." Waykat bi mënta dem studio, xalaat ci xelam, fay studio, fay lépp, def lépp, arrangé lépp, ñëw ba pare di la fay pour nga koy tegal wayam. Pour man, yow waykat bi dalaa dimbale. Ni mu la dimbalee mooy tey boo tegee way wu neex, di nga capter ay auditeurs, di nga am auditoire bu ñëw. Way woowu boo ko tegee, di nga dégg waykat, di nga dégg benn auditeur boo xam ne danaa la dimbali ma, tegaatal ma way, way bi dafa neex, tegaatal ma way wi. Loolu yaay dolli sa aura, yaay dolli sa auditoire. Kon moom sax moo la waroon fay, yow yaa ko waroon fay, nga doog ko teg wayam. Bi ci tege mooy Yàlla daf maa dimbali 2003 bi may commencé animé fii ci Ndakaaru. 99 laa commencé animé fële dak Kër Momar Sarr. 2003 bi may commencé animé ci benn rajo, aw ma fa salaire, aw ma fa indemnité, te foofu laa waroon gën a mën a nangu xaalisu ger. Defuma ko, waaye defuma ko, defuma ko, defuma ko ba am salaire di ko def, du ma ko def. Te waykat bi saa bu la joxee xaalis pour nga defal ko promotion single am wala album am, mooy sa buur. Bu way wan neexulee, da nga koy teg force. Te bu way wan neexulee, boo ko tegee, ça veut dire que di nga perte ay auditeurs yu bëree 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 bëri bëri, parce que la ngay wax du dëgg. Auditeurs yi lay déglu ñoo la gën a xam musique, gën laa dégg ak dégg. Boo toogee daal ni nii, ah, Wally Seck la mu tooy neex na, karab karab jàppal bàyyi, nga teg way wa nekk ay wayu mbóosóor. Bu dee ab connaisseur bu lay déglu, danaan: "Mais kii defe la danay zappé, danaan kii xamul dara, animateur bi xamul dara." Nga jékki-jékki teg benn way mu neex loolu, waykat bi la fay xaalis pour nga tegal ko wayam moo lay woo téléphone: "Fall, maa ngi lay déglu." Ah, yow maa ngi lay déglu googu, comme xaalis bi mu la jox, jox na la benn xaalis, xaalis boobu yow da ngay profité way wi nga tegoon mu neex, da nga koy gaawantu dagg pour mën a teg wayam, pour mu dégg ni yow teg nga wayam. Mën ngaa teg way, way wa naqari, te way wu ne naqari mook dàll yu xatayam. Ça veut dire que liberté, égalité bi nga war a am ci sa animation doo ko am. Man waykat ñëw na indil ma singalam, ma teg wayam ba ñu yaakaar dañ maa fay, te ba moom ba muy ñibbi maa ko may paas. Du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon. Mën naa tudd ay tur, mais du ma ko def. Ça veut dire que loolu la. Yàlla sagal nañu ci loolu. Te may wax sama mbokk animateurs yi, bu leen jël xaalisu benn waykat pour defal ko promotion, jamais. Dalay moom. Te nit ku nekk da nga war a am liberté ci sa liggéey, liberté, égalité, free. Way wu neex rek laay wër.
Par rapport ak coow li nga xam ni moo fi am, muy coowal Maay Sa Baay ak animateurs yi nga xam ne ñoo fi jaar ñëpp, ci kaw ba ci ñuy suuf, kenn mësu fee dégg yenn kàddu yu ñaaw yi. Dem nañ ba dégg ci ay problème famille. Keroog maa ngi dégg Abba mu ngi naan nañu wax rek te génne ci ay famille. Baatu Maay Sa Baay.
Maay sa baay du wax ju ñaaw. Man Cheikh Sarr, dew ma jànguma communication, mais am na don bu ma Yàlla may ci communication. 25 ans de carrière, ku ko def ci rajo, Am diir boo def ci télé musoo wax lu ñaaw. Mën nga wax dëgg nag, dëgg bi blessé, waaye kenn musul dégg ma wax lu ñaaw. 25 ans de carrière, 24 ans de carrière, kenn musuma dégg ma wax lu ñaaw. Des fois il faut choquer pour informer. Loolu jàng ko ci communication. Des fois da ngay choquer pour informer. Baatug may sa baay indi na coow ci réew mi, ah, yëngal nañu bëri. Tax na animateur boo xam ne kenn xamuloo ne animateur la sax génn na ba nit ñi xam ne animateur la ci coow lii. Man bànneex dama man tout le temps, man du ma dawee négatif, man positif laay dawee. Du ma gis lu ñaaw, du ma wax lu ñaaw, du ma dégg lu ñaaw, du ma dem fu ñaaw. Mais njàngat gi ma ci am mooy que ne primo, des fois ma toog sama Facebook wala sama TikTok, ma gis ab animateur bu ma tagee, ma daw dugg ca la ma tagee, xool, ma gis muy animé, sama xol sedd, ma ne ah bon, mi kon booy bi mi ngi animé, mais kii macha Allah, c'est un talent. Man loolu laa ciy gis, du ma déglu la muy wax parce que dama positif. Baatug maay sa baay, ku mu naqari rek da ngaa déggul olof. Cheikh Sarr jurul lu dul ay doomam. Bu ma nee maay sa baay, animateur bi dafa war a daw jël carte d'identité am, bu ko xoolee dina fa fekk turu baayam. Kon Cheikh Sarr juru ko, du dëgg. Kon Cheikh Sarr juru ko. Cheikh Sarr ay doomam rek lu jur, te jur gi mu leen jurit dafa am àq ak yelleef bu dox sama diggante ak ñoom. Lu ma leen jur jur, am na foo xam ne bu ma fa eggoon ak ñoom, état woo ma. Yaa ngi dégg? Bi ci tege mooy que ne xam nga bi baatu maay sa baay jógee, ñu bari jóg nañu. Waa lu yëngu li ko yëngal ëpp ko doole. Ok, lu yëngu li ko yëngal ëpp doole. Kan moo leen yëngal? Du man. Ki la yëngal kay la ëpp doole. Waaye nag man dama ci amaat meneen njàngat. Te coow li li muy bëri bëri yépp, maak ñoom dañuy déggante. Maak animateur yi may clashanteel dañuy déggante. Ngoonee ñu wootante suñu biir, ku ne yàq, ku ne yekk sa morom xeme boo xam ne doo ko wax. Dama leen bëgg wan ne la ñun animateurs yi, dama ne leen ba animation sosoo ba léegi mosoo fay dégg coowal animateur. Lu ko waral mooy ñun on se respecte. Animateurs yi ñu doon clashanteel, man ak ñoom seen biir, ku ma ci gis doo ma xool ci bët. Lu waral loolu? Respect total lañ ma jox, respect total lañ ma jox. Mais nag le respect est réciproque. Maa leen ko jox moo tax ñu delloo ma ko. Man maa leen jox respect moo tax ñu delloo ma ko. Te ku ma ci toogal dama lay yëkkati ba fàtte suma bopp. Même suñu bokkee émission sax di defandoo émission, dama lay yëkkati ba fàtte sama bopp, parce que man baaxoo ma, yooyoo ma loolu. Man awma pour yëkkati sama bopp. Man dama war a yëkkati doomi aadama, mais man duma yëkkati sama bopp. Ma teg ca it ne animateurs yi, wax ji ma leen wax, ngeen jóg kenn ku ne di def vidéo, am naa ci jàngat bu rëy, mooy que ne Olof Njaay lu mu lee bu dëgg la: koo xeebal bésam mu xeeb sa bés, koo xeeb sëriñam mu xeeb sa sëriñ, koo xeeb jàngoroom mu xeeb sa jàngoro, koo laal ngëm-ngëmam mu yëngu. Animateur, dama laal seen ngëm-ngëm, ñu jóg yëngu. Waaye suñu ngëm-ngëm am na lu ko gën a fort, muy réew mi. Ndax ngëm-ngëm gi ñu am ba di ko exercer, di ko exercer fii ci réew mi, am fi jàmm, di dem ak ñëw, di dawal ci oto yi, di tukki fu nekk, lan moo ñu ko may? Suñu ngëm-ngëm boobu ma laal moo ñu ko may. Fan lañ ko amee? Ci réew mi lañ ko amee. Est-ce que animateur bi am na lu ëpp réewam? Est-ce que waykat bi am na lu ëpp réewam? Est-ce que politicien bi am na lu ëpp réewam? Bi ma laalee sa ngëm-ngëm, da ngaa yëngu. Waaye jël sa réew boole ko ci sa ngëm-ngëm. Ni nga mel tey yow animateur bi, say auditeur loo ko def ak say téléspectateur. Kon yow mi nga xam ne yaay animateur bi, Yow mi nga xam yaa animateur bi, nga la waaye ni nga fonkee sa liggéey ba ku ko laal nga jóg, na nga ko fonkee sa réew. Amal kaddu ci sa réew, amal liberté ci sa réew, ba lépp loo xam ne gis nga ko ci sa réew muy ram di ñëw te nar a doon musiba, wax ci, même boo farul. C'est du force que nit ki dafa war a far fenn. Déedéet, bul far fenn, faral ci réew mi. Xale yi ñu ngi dee ci géej gi. Vidéo yi ngeen ma tontoo, def leen ko ay vidéo, wax ci xale yi dee ci géej gi. Vidéo yi ngeen ma tontoo keroog manifestation yi fi am, ñuy rey ay xale, di rey suñuy doom, di rey keneen ak keneen, def leen ko ay vidéo di wax ci réew mi. Vidéo yi ngeen ma tontoo keroog bi nga xam ne réew mi jaxasoo na, kenn ku nekk xamoo foo jëm, dee leen ko wax ci réew mi. Wax ci réew mi du tax kenn jëppi la. Mën ngaa wax ci réew mi, wax ci dëgg, te doo far fenn, te saa boo waxee ci réew mi nit ñi naw la. Parce que wax ji sax mën naa dëggu diis loolu ba ki nga koy waxal sax bu déggee dee xam ne yow mii wax nga ko dëgg, ndax waaye animateur nga. Animateur nga, contribuer ci réew mi. Li la réew mi jox, dee leen ko delloo. Am nga droit wax sa xalaat ci réew mi, mais waxin bu rafet. Coow bu amee ci réew mi nga jóg ne ah, man kat animateur laa, waaye ci réew mi laa bokk, am naa droit wax ci réew mi. Ngal la waaye nañu def nangam, nañu def nangam, nañu def nangam, wax ko wax ju rafet te tey te dal, ndax da nga am cër ci réew mi, du dëgg. Laal nañ sa métier nga jóg wax, ñu laal sa réew nga ne teg, di rey say doom nga ne teg, say doom ji dee ci biir gaal gi nga ne teg, mool yi ñu nangu seen géej ba nappatuñu nga ne teg, suuf si ñu jël di ko caxat-caxatee benn nit 1000 hectares nga ne teg, alalu réew mi ñu jox ko waa réew mi, yow nga jël alalu réew mi di ko lekk nga ne teg. Man ngaa dénoncer, doo tudd tur. Animateur bi am na droit boobu, te du tee mu ànd ak ñi muy àndal. État Macky Sall am naa ciy xarit, ay xaritu ministre, député, truc machin, damay déggante ñoom, ñoo xam samay yaay lañu, am ñoo xam ne samay papa lañ, samay xarit lañu. Damay wax dëgg ci réew mi, su ma génnee ñu woo ma téléphone ni ma ci nguur gi laa bokk, mais Sarr li nga wax dëgg la, dëgg rek kay dëgg.
Par rapport ak coow li ñu dégg ko ci ay kàddoom, mu ni ñaata emploi nga créé fi mu dem ci réew mi, événement yi mu couvrir.
Non, non, loolu du débat, loolu du débat. Dama ne la bu dul moom sax, yeneen animateurs yi, c'est mais plus que frère. Kenn ku ci nekk la nga am yéene naa la ko. Kenn ku ci nekk la nga am ci métier mi, loolu nga war a am. Kenn ku ci nekk ci métier mi war ngaa mën a am sax lu ëpp loolu. Ñun waxuma la sax ay di voyage fu ne ci àdduna, dañoo war a am sax passeport diplomate. Parce que dama ne la ñun li ñuy def ci réew mi, am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon def musiba, wax suba ak ngoon, am na ñoo xam ne bu ñu ko defoon def wax musiba. Communication dafa métti. Kon ñun mérito nañ lu ëpp loolu. Man Cheikh Sarr du ma toog mukk di wax naan dem naa lii, am naa lii, mën naa lii. Benn cof la, benn punchline la bu ma def, benn punchline tak pour génne benn message, loolu laa ci soxla woon. Ñun dañuy waxante, mais bu guddee dañuy wootante.
Alors Cheikh.
Dañuy waxante, mais bu guddee dañuy wootante. Kenn ku ci ne ci métier mi, loo ci am rek, loolu mooy sa wërsëg, loolu la Yàlla jox. Ki ciy tukki, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Kii dem ci événement yi di ko présenté, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne am na ci ay sponsor, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne tukki na ci, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Ki nga xam ne créé na ci ay emploi, looloy wërsëgam, loolu la ko Yàlla jox. Man nangul ko ko, di ko ñaanal mu yokk, te di ñaan tamit suñu borom man it jox ma wërsëg bi ma yellool te mu lew ci man. Ndax animation it am na lu ma ci Yàlla terale, te du ma toog nag naan am naa lii, mën naa lii, def naa lii. Pic la bu ma lancé pour génne benn message, loolu la rek. Mais tey xam naa ni animateurs yi tey jii ni ngay ibbee sama xol yi di leen ci fekk, tey boo ibbi woon seeni xol fekk ma ci. Ndax tey jii liñ naan loo bañ bañ lëg nangul ko la mu man. Léeg-léeg nga dégg ab animateur buy animé, boo deful ndànk danga naan Cheikh Sarr animé. Kooku bu ne la bëggul Cheikh Sarr waxul dëgg. Nan la def ba nga xamante ni si bu dee waxtaan timbre vocal am, ay kafam ak ay rem, da ngay dégg Cheikh Sarr ci biir. Kon kooku bu ne la bañ naa Cheikh Sarr, doo ko gëm. Kon ñun mbañal amul suñu biir, enente amul suñu biir. Kenn ku ci nekk la sa morom am yéene nañ la ko.
Alors salaamaaleykum Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax. Gallo la, Univers Info. D'abord man dama am ñetti question, mais dama xamul ndax dama koy benn bennal nga tontu wala dama lay jox yëpp nga boole ko tontu.
Noo ko bëggee rek.
C'est à vous de choisir.
Bu la neexee goroloo, bu la neexee goroloo ko, bu la neexee détaillé ko.
Baal ma détaillé ko, moo gën a neex. Waaw, alors première question bi mooy coow li nga xamante ni Gouye Gui soulevé na ko, parce que pic yi dafa dem au delà de ça, ndax gis nañ ni Abba dafa bëgg a wax que ni yow 25 ans de carrière ak moom carrière bi mu def, li mu ci jot a réalisé, yow réalisé woo ko, kon mënoo nekk papaam. Beneen bi nee na moom sa patron la remplacé ci chaise bi mu toog. Lan nga war a mën a tontu ci loolu?
Pourtant nag boo dégloo sama wax début ba fin, tontu naa ci loolu. Ah, je pense bien que tontu naa ci loolu bu fekkee xam nga communication. En fait coow li du diggante Abba ak Cheikh Sarr, benn pig la.
Mais moo gën a fës de.
Mais ñun ñoo, mais man ku yëkkati coow li?
Yow yaa ko yëkkati.
Ba ñëpp di ci wax.
Waaw, mais Abba tamit réplique am dafa salé trop.
Non, mais yow man Mais yow sama première vidéo bi boobu moo seddagul ba léegi.
C'est trop salé, ah.
Abba bi ma ko jamee, gis nga Abba, seetlu leen benn affaire. Abba bi ma ko jamee vidéo boobu, boo demee TikTok am da ngay gis 12 vidéos yu mu dugal, parce que loolu dafa Kuu la.
Dafa laal. Ok.
Kuu la.
Loo ko jam, loo ko jam?
Non, mais mi ngi ci net bi.
Mais mayaat ko gars yi, auditeurs yi lay seetaan rek, lan nga ko wax, lan nga ko wax ba mer?
Te Abba moo gën a con.
Da nga ni ko mënoo wala da nga ni ko da ngaa
Non, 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 jamais, jamais. Man bi may nekk Zik FM di animé boobu, Abba mi ngi ci seen TV, mi ngi ci seen TV, da daan yéeg ci kaw naan ma man dama bëgg nga jàngal ma lii, dama bëgg a def lii, parce que bëgguma yam ci télé bi. Mu ñëw ci nag liggéey ci liggéey bu am solo, def ci loo xam ne ñun ñi ñenn ñi mbappat sax wala ñenn ñi ko ñenn ñi sax fi ñu jaar ba am li ñu am sax amu ko. Loolu sama fierté la. Man duma wa li ma am ci animation, li ma ci am lépp, li ma ci gënal mooy am naa ci Yàlla, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga tax ma am ci Yàlla? Kilifa diine yu mag ci réew mi yu ñëpp xam, nit ñi di leen rang, dañ may woo téléphone: "Cheikh Sarr, dama lay déglu." Ma ne: "Ah, waaye déglu ma musique bi ngay teg, say kàddu laay déglu, say message laay déglu." Loolu waaye yow ku jubóog Yàlla bu toogee woo la wax la loolu, kon kay xam nga am nga ci Yàlla. Ki toogoon ni la sama sëy naroon naa yàqu, yaa ko defar. Xale bi toog démb rek la ma benn xale woo téléphone ni ma Medina gi la dëkk, ni ma billahi wallahi taala, lu ma am danaa la ko sante, ndax yow laa daan dégg nga naan ku liggéey na mbaam, yàqee ne golo, torox ne xaj. Cheikh, man dama daan dem ci boîte yàq 100 000. Keroog bi nga waxee wax jooju laa toog. Bi ma toogee ci laa takk jabar, bi ma toogee ci laa tabax, ci laa réaliser lu bëri. Medina gii la dëkk, démb la ma waxuma ko, te mën naa la ci jox ay misaal yi. Looloo moo ma gën a lépp lu ma ci mën a am ci animation. Li ma ci am yëpp yëpp yëpp, lenn moo ma ci gën a neex. Tukki naa réew yu bëri nag, waaye li ma ci gën a neex mooy ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba laal kaaba gi. Ci animation la ma nit xamee ba ma dem ba ci wetu yonent bi ni ko assalaamu alayna wa ala ibadallah as-salihin. Loolu rek doy na sëkk.
Macha Allah. Alors
Beneen bi ci tege, ci animation la ma Yàlla dimbalee, ndax man lu ma am fa ma judd laa ko delloo. Dañ na nit balaa nga koy xam demal fa mu judd. Boo demee ba kër Momar Sarr, ndax man lu ma am fa laa ko yóbbu. Nan lañ may dàkkantele? Cheikh Sarr. Lu ma am kër Momar Sarr laa ko yóbbu. Ku dem ba kër Momar Sarr di nga xam lu ma animation defal. Fekk sama baay fa mu nekk, fekk samay mag fa mu nekk, fa ñu nekk, nga xam ne am na lu ma animation defal. Animé naa ci biir animation ba tabax ci kër, këru Ndakaaru, digg kër Momar Sarr, dëkkal ci samay waajur, dëkkal ci samay mbokk. Looloo ma ëppal lu ma mën a am. Beneen bi ci tegee ci animation, teranga bu ne am naa ci, ndax xam naa ci nit ku nekk. Xam naa ci ba xam ci koo xam ne leer na ma ne wàllu yu la, ndax lu mu wax suñu borom dogal ko. Loolu day na cant, waaye lu ci waay am yéene naa ko, te Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Macha Allah, am nga si Yàlla boobu noonu ci la ñuy appesantiru, ndax gis nañ suñu frère, suñu xarit Cheikh Ahmed Cissé def benn vidéo, benn témoignage ci yow. Expliquer li tax mu yóbbu la nga xamante ne moom mooy Màkka. Gis nañ nga jox yonent bi ndox, affaire yooyu.
Jox ma ndox.
Ban témoignage ngay def ci Ak sortie boobu nga xamante ne def na ko?
Jox ma ndox. Sama ndox mi ci suuf. Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ku baax, yal na Yàlla dolli suturaam. Cheikh Ahmed Cissé, lépp li mu wax yëpp dëgg la. Cheikh Ahmed Cissé, li mu wax yëpp dëgg la.
Yàlla dafa dogal sànq wax naa leen ci biir wax, ma ne leen man dama positif, du ma gis lu négatif. Ki gën a yées.
La këj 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 te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi, kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.